Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bokk jullit yi, gannaaw bu nu sante borom bi di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel te di leen balu àq, di leen fàttali gannaaw bu nu fàttali sunu bopp ñu tënku ci ndigali sunu borom yi te sori tereem yi. Bokk jullit yi, ñu bokk xam ne kuy séentu lu ak seegul danga koy waajale la nga fa mënula ñàkk. Te ñun ñépp a bokk xam ne lu ñuy yàgg-yàgg àdduna dinañu fi jóge toxu dem barsàq, ak lu dund gi yàgg-yàgg nag bis dana ñëw ñu toxoo fi ñun ñépp dem barsàq. Suñu demee barab sàq nag, borom bi fang nit ñi dajale leen ci benn barab, ñépp bokk rafle fi kanamam, taxaw fi kanam sunu borom. Loolu itam mënula ñàkk te mbir mu tar la. Su boobaa ku nekk la nga daan nëbbu ñu feeñal ko fi kanam sunu borom, feeñal ko fi kanam lépp lu mu mës a bind. Borom bi nee na su boobaa du nangu nag kuy njotu lenn, kuy njotoo lenn, ku nekk sa jëf lañu lay fay. Moo tax borom bi wax ne wa maa xalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sunu borom ne li may doye nit ak jinne ba tax ma bind leen mooy ñu jaamu ma, doyewuma leen leneen. Waaye yërmandeem ju yaatu tax mu yónni ku nu leeralal ni mu bëgg nu jaamoo ko ni, ba noppi jox nu cër yi tax nu mën koo jaamu. Waaye yërmandeem tax ba tey ñi nangu li mu digle, bàyyi li mu tere, mu dig leen ci ëllëg lu ñu mënula ñàkk ñun ñëpp, muy aljanna. Ku nangu digal yi bàyyi tere yi am nga fa kër. Waaye cër yi mënu jox ñu war ko cee jaamu, am ca cër bu bari lu muy defar, waaye bari lool lu muy yàq, muy làmmiñ. Lu fi jag bokk na ca, lu fi yàqu génnu ca. Sàmm ko ba mu sàmm doy na liggéey ci jullit. Sallallahu alayhi wa sallam ne genn kàddu jullit bi dina ko yëkkati mu jural ko ngërëmal sunu borom, yëkkatil ko ay daraja yu kawe. Waaye am njariñu làmmiñ, bokk yi dañ ko xamee, xam nañ ne woote moo tasaare lislaam, te la ëpp ci la koy def mooy làmmiñ. Làmmiñ moo xamal jullit ñi seen diine, mooy fàttali jullit bi boroomam, di ko fàttali ak mujjam ak li koy xaar ëllëg ak xew-xew bis pénc. Ba tax jullit bi bokkoon ca ñu ñenn ci jullit ñi bokkoon ca ñu sàggan ña, mujj bokk ca ñu farlu la ña. Loolu liggéeyu làmmiñ la. Làmmiñ moo waar jullit bi ba mu waaru ci boromam, ba tiit ba tuuri rongoñam ak tuuri rongoñ ngir fàttaliku sunu borom ni mu réye fa sunu borom. Te làmmiñ képp mooy cër bi ko mën. Ñu bari ñu bewoon ba jéggi diggu sunu borom yi, làmmiñ moo leen ragalloo la leen mën a fekk ca seen mbewte ga ëllëg, ba ñu mujj tiit jàjju ba mujj bokk ci ñi gën a ragal Yàlla. Bari na ñuy jubbanti mbooloo tey mu bari ci diine ji, te démb ñoo gënoon a jubati ci pénc mi, te làmmiñ moo leen delloo si defar leen ba ñuy defare tey. Ana ban cër ci cër yi bokk yi moo mën a wéral njàng Alxuraan bu dul làmmiñ? Te làmmiñ bokk yi njariñam kenn mënu ko takk. Nit ki itam ngir mu dugg ci diine ji, la koy wéral mooy tudd baati seede yi, làmmiñam lay jëfandikoo ngir mën koo tudd. Borom xam-xam yi nee nañ julli jullit bi du wér lu dul faatiha, maanaam julli gu amul faatiha wérul, te làmmiñ mooy jàng faatiha. Am na ñuy fesal ngëneelul nopp ci wax, waaye ci kaw su wax noppee am njariñ, ndax sallallahu alayhi wa sallam moom wax waxu yiw la jiital ci noppi, waaye soo ca noppee nag nee na nga noppi, fal yaqul xayran aw liyasmut. Kon wax la jiital ci noppi. Te nag ki topp ci sa gannaaw ngir diine, soo ko waxul diine lan nga koy wax? Moo tax ku ñu yéem ci noppeeg néewi wax, war nañ noo wax su ñëpp meloon ne moom kuy tasaare diine ji, ndax tasaare diine làmmiñ mooy jumtuwaay ba ca jiitu. Gannaaw noonu lislaam yi duñu selaw guddeeg bëccëg ñi nga wax, suñu bëggee jàmmaarloog ñoom ci noppi ndax dina sotti. Kon su noppi amee ngëneel itam, waxu yiw am na ngëneel yu baree bari. Jaamu Yàlla yu bari moo nekk ci làmmiñ, bokk na ca tudd Yàlla sunu borom, santaane sunu borom la, wassaakiriina Allaha kasiiran wassaakiraat. Bokk na ci jaamu Yàlla làmmiñ ba tey dëggu ci wax. Borom bi moo ne yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha wa kunu maha saadiqiin. Làmmiñ wu dëggu Sunu borom melal na ci melaw lenn ci yonante yi salawaatullahi alayhim, wa jaxalnaa lahum lisaana sidqin aliyya. Te yonante yi kat salawaatullahi alayhim ñooy royu waayu jullit ñi. Sunu borom moo wax ne ulaika allazina hada allahu fa bi hudahum iqtadih. Bokk na ci jaamu Yàlla làmmiñ ba tey jihaad fi sabilillah. Jihaad fi sabilillah yoon yu bari la am, bokk na ci jihaad ci làmmiñ. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu ne sallallahu alayhi wa sallam ne jihaad leen ak bokkaalikat yi ci seen alal, ci seen jëmm ak ci seen làmmiñ. Jaahidul musrikiina bi amwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Bokk yi, benn boroom xam-xam bu ragal Yàlla nee na am naa 30 at yoo xam ne waxuma ci sama làmmiñ benn baat bu may rëccu ëllëg. Te loolu nag jullit bu nekk war na koo roy. Bokk na ci jaamu Yàlla yi làmmiñ di def, làmmiñ jumtuwaay la ngir sant sunu boroom, waaye moom la jullit bi jëfandikoo ngir digle lu baax ak tere lu bon. Te loolu buntu yiw la ngir jullit bi amu yiw wudul jeex, ndax ad diinu nasiha moom la ñuy jëfandikoo itam ngir julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi saa sallam nee na kii gën a yey ci man ci jullit ñi bis penc di ma gën a jege mooy ki ëppoon lu mu julli ci man ci dundam. Kon mbokk yi, làmmiñ ku ko wattu jariñoo ko, waaye ku ko boyal mu lor la. Ndax sàmm saw làmmiñ mooy yoonu aljanna, mooy yoon wi maye ngërëmal borom bi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu ma garanté li nekk ci diggante ñaari tànkam ak li nekk ci diggante ñaari tuñam, ma garanté la kër ci aljanna ëllëg. Kon bul xeeb genn kàddu ci sa làmmiñ, lu mu woyof woyof des na la ko isaab ëllëg. Sunu borom moo wax ne maa yalfisu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. Mooy cër bi gën a mët a saytu ci cër yi, ndax kàddu su xasee ba génn dabaatal ko du yomb, lu woyof la suy génn ci gémmiñ, waaye ay woo fi dégg moo ko taal. Moom làmmiñ mooy cër bi gën a mët a yar ci ragal Yàlla. Su ñu ko yarut ci ragal Yàlla mooy làmmiñ wu ñu boyal, borom du ko ca neex wax, borom du xàmmee waxi biir néeg ak waxi pénc, borom du xàmmee ku nekk nañu war a waxe ak moom, te ñépp yemuñu. Nit ku nekk ak nañu war a waxe ak moom ak fa ñu war a waxe ak moom. Kilifa kenn du ko yedd, rawatina ci mbooloo. Borom bi ba mu yónnee Seydina Muusa alayhi salaam ak Haarun alayhi salaam ca Firawna, ànd ak la Firawna di bon lépp, daf leen ne xam leen na ngeen di waxe ak moom, ak wax leen ak moom wax ju nooy, wax leen ak moom wax ju tegginu. Fa xuulaa lahu xawlan layyinan. Ndax kilifa saa boo yëkkati kàddu jëme ci moom, bàyyi xel ca mbooloo ma ca gannaaw. Kilifa gu ñu yar nag, borom xel mu gàtt daf koy ñeme, waaye lewetaayu kilifa bu mu tax nga defee ne danga am ci moom sañ-sañ ba lu la neex nga wax ko fi kanam mbooloo. Te ku war a wane yoon nag waru la wàcc yoon bañ a di ko fàttali yoon. Njiit royukaay la war a doon ci rafet jikko, te dëgg dëgg rafet jikko teggin moo ci jiitu. Dooy dal gor ci biir mbooloo dina feeñal jikko ju nëbbu woon, te li ëpp ci kàddu lu nëbbu ci xol lay feeñal. Ki nga jubluwul woon démb, su la ñàkk pexe booleeg moom tey itam, faw lu am lu des ci sa xol. Jullit dafay sàmm làmmiñam. Saa boo yëngalee saw làmmiñ, kàddu gu ca rote, malaayka yi bind nañu ko, ba ci wonk yi ngay wonk soo feebaree, lépp lañu bind. Uqbat ibn Amir ne mas na ma laaj yonent saasam ne ko waaw man nan lay def ba mucc? Ne mu ne ma téyel sa làmmiñ wi te nga jooy sa ñaawteef yi te tuub ko. Làmmiñ mooy cër bi doomu aadama di gën a mere bis penc ci cëram yi. Waxtu wa làmmiñ di seetal lépp lu mu mas a wax. Doomu aadama amul aajo ju gën a rëy tëju làmmiñam ci wax joo xam ne wax ju amul njariñ la. Ndax bisa ngi ñëw cër bu nekk dina seetal lu mu mas a jëf. Su keroogee ku yorul woon saw làmmiñ ci ragal Yàlla, sa cër yépp dinañu ko mere keroog. Làmmiñ xéewal la naam, xéewal bu rëy sax ci jullit bu ragalee Yàlla, ndax ay njariñam ëppul, waaye noonu la nekke tooke ci ki ragalut boroomam. Am na ci nit ñi ñoo xam ne saa boo déggee seen kàddu dañuy critiquer, dañuy wax lu amulul nit ñi njariñ. Mooy ñi nga xam ne sooy wax digluwuñu ngir jariñu, waaye fan la njuumte am suñu ko déggee yóbbu ko ci pénc ma. Loolu sew jikko la bokk, ci la bokk. Bokk yi, sunu borom daf noo bindal ku nekk ci noonu ñaari nopp ak benn làmmiñ. Kon na sag diglu ëpp say wax, ndax wax su baree am njuumte.
Li ñu tëjee bokk yi mooy fàttali leen waxi sunu borom ci benn aaya boo xam ne daf ci wax lu am solo lu mat di fàttaliku, ñun ñëpp ñu war di ko fàttaliku. Sunu borom wax ne bisa ngi ñëw dinaa dekkal lépp lu faatu woon, xibaar leen mbooleem lu ngeen mas a wax ak mbooleem lu ngeen mas a jëf. Te nee na lu baree bari yéen a ngi koy jëf di ko wax, fàtte ngeen ko, waaye man takk naa ko. Te nee na ci loolu yi ngeen daan wax ak loolu yi ngeen daan jëf ci àdduna, ci laay sukkandiku àtte ci jaam ñëpp. Kon wax ak jëf lu mat a sàmm la bokk yi. Yaxfirullahu li wa lakum wa saa'iril muslimin.